Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ومدح رسول الله أحمد عدتي محبته في القلب كالنفس في شعري. أيا من بالخيرات يا سيد الورى، بجاهكم نرجو شفاعة في العصر ولنا في اليوم والخد منقذ سوى جايكم في عالة الديع واليسر. Kan moo fi gën a bëgg Sayyiduna Muhammad? أتيناك مهمومين راجين كشف ما يدينا ومن الأهوال والكرب والضير.
وصليا يا إلهي
وجزينا أبا سوا محمد مختار في القدم
أن مولانا. وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا
Bu fi Thierno nekkee rek, Thierno Moussa mu ngi fi. Thierno mot na lépp ci gox gi, ci Sénégal, ci adduna bi yëpp. Ndax ku wax Thierno Yaya rek, wax nga lépp. Waaw, man xam naa ci dara ndax tooguma. Ku ma gis rek gis na Thierno Yaya. Donc Thierno men, Thierno Moussa Birane jël na lépp teg ko ci loxam. Xam na ne mot na, xam na lu mu ñaan dana doy, te jox na ko loxam. Ni mu meloon moom ak Thierno Mountaga Ba ak Thierno Moussa ba léegi nu ñu mel. Léegi seen doom Thierno Yahaya, turandoo Thierno Yahaya Ba, moom moo fi nekk, moom moo leen topp di nekk seen gannaaw. Donc ñoom ñëpp ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm yow préfet, ndax gis nañu sa liggéey, liggéey bi nga xam ne liggéey nañu ensemble, ba nga xam ne yow da nga porté volontaire, nekk président comité d'organisation. Amul fenn fi nga xam ne soxla nañ ko rek te laaluloo ko. Depuis bu ñu commencé ba léegi, même bi ma voyagé naka Madina Gounass, dañuy jokkoo. Ni ñi nga doon jokkoo ba nga wax leen nañ ma touché ba lii ñu war a def ñu def ko, def nañ ko lépp, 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 dara manqué wul, dara manqué wul. Jafe-jafe tuuti bu ñu amoon ci suba nga ko réglé, mooy frontière bi. Te frontière bi ñëpp xam nañ ne frontière bi Rosso rek la. Léegi lu bu dul sa kaddu kenn du fi jàll. Nga ne il faut fermer les yeux, ki ñu defal gàmmu jar na ko, mot na ko, bàyyi leen ñëpp ñu jàll. Man sax, man ni ma tuuti tuuti di ba demee ci policier bi fa nekk, ma ne ko carte d'identité yi nga jàppoon dama bëgg nga jox ma ko, mu yëkkati carte d'identité yi jox ma ko. Loolu nag maa ngi la koy sante, parce que man Adama Wat rek mënuma foofu jël carte d'identité ci policier yi. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax. Docteur bi aussi def na lu rafet, indi na fi consultation gratuite. Lu mu ëpp ëpp 300 nit consulté nañu fi, te ñoom ñëpp ku nekk am na ci garab, ku nekk gis nga ci sa tan. Ñu ngi ñoom ñëpp am na ñi nga xam ne ñu ngi toog, am na ñi nga xam ne ñu ngi seeni kër, mais alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax. Moustiquaire aussi yu mu engagé woon yooyu yëpp joxe na ko. Yeneen service yi, DPV, ANA, ya service yëpp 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 yëpp, jarul sax may lim ndax affaire bi bañ a gudd, ndax guddi na toor, bëgguñu sonnal suñu Thierno Yahaya Ba. Ñoom ñëpp def nañu seen liggéey. Kon nag ñu ngi lay sant di la ñaanal ñu fi jaar ba am ay poste yi nga xam ne ñu gën a kawe. Yàlla na ci Yàlla def nga am poste ba gën a kawe, ba nga dem gouverneur wala ba weesu sax dem ministériel. Yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla mun na ko. Xam nañu ne ñu fi nekk bu ñu la ñaanalee rek yoolu de day am, ndax Thierno Yaya lu mu ñaan Yàlla daf koy nangu. Waaw, yow tamit ku la ñaanal daf la Yàlla daf koy nangu, ndax dañu la ñaanal ba Yàlla nangu. Kon nag ñu ngi lay jërëjëf Thierno Yaya ak Thierno Moussa Birane ak comité bi yëpp, ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Xam nañu ne yow préfet nga, mais taalibe nga, taalibe bi moom nga gën a jàpp. Ñu ngi ciy kontaan trop trop, parce que boo nekkul woon taalibe doo méngoo ak ñun, doo maas ak ñun, di waxtaan ak ñun. Amul heure bu ñu la dul woote, minuit, 2 heures, 3 heures du matin yëpp yaa ngi jokkoo ak ñun. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Bëgguñu woon wax balaa ngay ñëw, mais waroon nañu wax bu yàgg. Il fallait que ñu xaar ba nga ñëw, ba nga ñëw ñu wax la li nga def. Kontaan nañ trop. Allah jaaraama, on jaaraama, on jaaraama no feewi. Merci.
Moussa Birane, di nuyu Thierno Yaya Mountaga, di nuyu kilifa diine yi yëpp, Di nuyu délégué quartier Ndiaw, di nuyu imam yi nekk dajaloo fii yëpp ak muxaddam yi nekk fii yëpp, ku nekk nooy nuyu sa tur ak sa sant. Di jiit kàddu yi nag, kàddu jéggalu la, di jéggalu bu baax si li nu xaw yéex ñëw, amoon ngànt bu nu xawoon téq waxoon, moo tax yóbbante woon nañu ne ñoo ngi si yoon bi, mais ñoo ngi siy jéggalu bu baax a baax a baax. Di nuyu monsieur le préfet du département de Dagana, monsieur Ibra Fall, di ko nuyu, di ko ziar bu mag, di nuyu au conseiller Khady Diop Fall, di nuyu ànd ak Abouli ci délégation bi, di nuyu le directeur général Samba Fall, seen doom ci Ndiaw, di nuyu responsable politique yi fi ñëw yëpp ak yi fi yónnee, di sant. Kàddu yi nag kàddu gërëm la, kàddu sant, parce que damay faral di ko wax te duma ci tàyyi. Damay wax ñun dañu war sant Yàlla bu baax fii ci Richard Toll, parce que muy administration wala muy collectivité territoriale yi, bu fekkee ni am na dëkk diine seq ko, téye ko, lu bëri dafay woyof ci ñun. Te ñun Yàlla loolu la ñu dimbalee ci Richard Toll, lu bëri dafay woyof parce que yar mooy jiitu ci lépp, ndax diine, xam-xam. Donc nu sante ko sunu borom, sante ko sunu waajur yi, sunu sëriñ yi, ñoom Thierno Yaya ak xalifa yi fi nekk yépp, ku nekk nu koy sant ci loolu. Am cawarte lool nag def tey délégation ñëw fii ci sunu sëriñ Thierno Moussa Birane, comme nu ko doon defee at yu nekk. Xanaa moom di ko gërëm, di ko sant, muy parce que dañuy wax nit booy jàngale da nga war nekk exemple. Mooy moom boo ko gisee rek war nga mën a jëlee ci moom ci lu bari, ci humilité bi d'abord, ci lewet bi, te loolu dafa nekk ay màndarga ak xam-xam bi, ay màndarga yu am solo ci doomu aadama. Donc parce que xam-xam moom du joxe ko rek, mais nit ki war na la gis rek di jàng ci yow, te moom foo ko gisee jàng nga ci moom lu bari. Donc nu koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram ak njaboot gi ak ñëpp. Donc di nuyu encore une fois de plus Thierno Yaya Ba, di ko gërëm, di ko sant ci taxawaay bi nu téye diine bi fii ci Richard Toll. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Mais si muñ ak si teey, Yàlla def na amuñu ci benn problème ak sa sécurité, commissaire Malick ak gendarmerie, ñoom yëpp ñu ngi leen di sant. Fépp fu ñu dem ci dëkk bi, daañu commissaire dana dem foofu. Loolu ñu ngi leen di gërëm, di leen sant seen liggéey ci dëkk bi. Di nuy Khady Fall, di nuy Samba Fall, di nuy ñëpp, di ñuy adjoint maire yi fi nekk, di nuy kilifa yëpp, di nuy monsieur le maire bi nga xam ni Amadou Tidiane Ndiaye, ki nga xam ni taalibe la ci kër gi. Warul moo guddal wax bi, xam naa ne nit yi dañu xaw a kii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jar ngeen jëf. Di nuy Maam Diop, jar ngeen jëf.
La ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi kii di kilifa jataay bi, di Thierno Yaya Ba, di nuyu tamit Thierno Moussa Birane Ndiaye, nga xam ni moo waral gàmmu gi tey, di ko ñaanal Yàlla woyofal yaram wi, di ko ñaanal gudd fan lool te mu ànd ak wér, ba mu gën a mën a taxawu njaboot gi. Loolu ñoo ngi koy ñaanal kilifa yi nekk ci jataay bi yépp, ñoom it di leen nuyu. Ñoo ngi nuyu tamit monsieur le maire ak délégation bi mu àndal, ñu ràññee ci honorable conseil économique social Abouli, teewal fi tey conseil départemental. Ñoo ngi nuyu tamit monsieur le maire de Ronkh, Amadou Tidiane Ndiaye, mon colonel, ñi ngi lay nuyu. Ñoo ngi nuyu monsieur le directeur Samba Fall, honorable au conseil des collectivités territoriales Khady Fall Diop.
Nañ ñëw ci kaw.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, kilifa yi fi teew yëpp, moo xam kilifa politique la, moo xam kilifa diine la, moo xam opérateur économique la, ñëpp kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu di la ci sa tur ak sa sant. Amati mbégte rek niñ ko amee woon Première édition bi nga xam ni moom laa fi fekkee en tant que préfet du département de Dagana, Yàlla mayaat ma ma fekkee beneen édition, muy ñaareelu édition gàmmu Thierno Moussa Birane ci man en tant que préfet de Dagana. Ndax xam ngeen ni diggante bi jàngoro jooju ñu naan corona romb na fi ba gàllankooroon activité yépp ba ci xew-xewu diine yi. Kon tey bu ñu Yàlla mayaatee ñu daje fii di màggal yonent bi, ndax tànt bi tànt yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Kon cant ak ngërëm war nañu. Sant Yàlla, sant kilifa diine yi nga xam ni seen loxo, seen tànk, seen làmmiñ, seen kàttan, seen pexe, lépp dara génnul ci xeex bi nga xam ne moom lañ doon xeex jàngoro jooju di corona. Ba tey dëgg-dëgg mën nañoo wax ni Yàlla may nañu ci ndam, donte faagaagaluñu ko, des na ba tey, mais ku gis mbir mi ni muy demee xam ni wax dëgg Yàlla sant war na Sénégal. Naka jekk sax ba ca jamono yi nga xam ne ci la mbir mi gënoon a takkarnaase, Sénégal bokkoon na ci réew yi nga xam ne moom la gën a ràññee ci àdduna bi yépp. Waxuma la Afrique, mais àdduna bi yépp, boo limee benn ñaar, Sénégal nga ciy teg. Ñoo ëpp ndam ci xeex bi ñuy xeex corona. Corona di jàngoro boo xam ni dafa tëj boppu kàngamu àdduna bi yépp. Kon ku nu Yàlla mayee ñu am ci ndam loolu, àdduna bi yépp ràññee ñu ci loolu. Naam, ndaw waa kër docteur jàmbaar lañ lool, waaye ñaanu kilifa diine yi tamit bokk na ci li tax, ci sama xalaat, ñu am ndam lu rëy lool. Kon kilifa diine yi duñu jóg mukk di leen ñaanal, di leen jox seen gëdd dëgg-dëgg, ndax dëgg-dëgg ñépp xam nañ ni Sénégal bu tolloo fii mu toll, nga xam ni boo seetloo tey li ñu wër lépp daanaka mi ngi tàkk. Réew moo làmb fi mu ne nii, demal Mali, dem réew yi ñu wër yépp rek, ba ci àdduna bi yépp, foo xool rek ma ngay jaxasoo. Mais Sénégal mooy menn réew moo xam ni, par exemple, loolu ñu tuddee coup d'état, ba tey Yàlla musal nañu ci, ndax dañoo gën ci li Yàlla sàkk am déet, yaakaaruma ko wala boog wóoruma, mais en tout cas Yàlla mi ngi ñuy suturaal ba tey yenn yëngu-yëngu yi nga xam ne moom la yenn réew yi di jànkonteel, ñun Yàlla musal ñu ci. Kon loolu buñ ko amee, war nañoo xam lu ñu ko may. Te man bokk naa ci ñi gëm ni kilifa diine yi dañ cee jouer rôle bu ama ama am solo. Daanaka bu la neex nga ne ñoo nekk ca kanam. Kon ñu mel noonu, ku ko am da nga leen ni fonk bu baax a baax. Moo tax état du jug mukk ci di taxaw ci soxlas kilifa diine yooyu. Moo tax Adama Wat, li nga wax sànq, suñu taxawaay xeeb nañ ko lool sax, mais jàppal ni waru gar la ci ñun, waru gar la ci état mu taxaw ci yittey këru diine yi, ndax ñoo ŋànk, ñooy pilier bi nga xam ni moo téye mbaar mii di Sénégal ba rësul. Kon ku mel noonu, ku ko am, wax dëgg Yàlla, boo ko fonkul, yow xamoo looy def. Kon kilifa diine yi, Thierno Yaya mooy kilifa jataay gi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal. Ni ko monsieur le maire waxee sànq, am nañu effectivement chance bu rëy suñu département, rawatina fii ci commune de Richard Toll, bi ñu fi amee ñun tamit ay kilifa diine yu fees seen place dëgg-dëgg, di jouer rôle bu am solo ci dalu dëkk bi ak lépp loo xam ni day yokk yéwén dundinu, day gën a yéwénal dundinu askan wi. Kon Thierno Yaya, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, suñu Borom xëcc ci fan wi lool te mu ànd ak wér, ba ngeen gën a continuer di nu ñaanal, ñaanal dëkk bi, ñaanal département bi ak ci réew mi yépp. Kon Kàddu yi lool kese la woon. Feddali kóllëre diggante état ak këru diine, comme ni mu ko waxee ca njëlbeen ga. Waaye balaa may rotal sama kàddu, foofu laa waroon a tàmbalee sax, jéggulu ginnaaw bi monsieur le maire yëkkatee moom it ay kàddu yi njéggulu, ndax effectivement fii timis fii la ñu daan fekk, mais tey dafa am beneen gàmmu bu amoon Dagana, donc ñaari gàmmu yi tombe. Foofa laa jógee julli timis rek tegu ci yoon bi, loolu moo waral retard bi. Kon ñoo ngi ci jéggalu bu baax a baax a baax. Donc lii daal moo nekkoon kàddu yi ma ci bëggoon rotal. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salmina debbo heen e gorko heen, cukalel e mawɗo. Ñu ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Eɗen ɓe e innde ceerno men, Ceerno Moussa Birane Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Ceerno Moussa Birane Ndiaye. Li tax teewul mooy yaram bi moo xaw a sutante. O wi ɓanndu ndu wona softundu, eɗen ñaago yo Allah hokkuma jam. Ñu ngi Ceerno Moussa yaram bi moo sutante, waaye ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla saafara. Ànd itam e mag mawni kadi. Nee na o wi ko kanko yaafiimo, o wi kanko wonde yo jooɗo. Ceerno Yahya nee na mooni ko jéggal naa la, mën nga ñàkk teew ci jotaay bi, ñu wuutu la foofu. O wi enen pop ko en ɓesngu Ceerno Moussa Birane, ñun ñëpp njabootu Ceerno Moussa Birane lañu. O wi ɓesngu noon so tawi jooɗiima alaa ko jinnaaɗo waɗata e taweede. Njaboot bu teewee teewal wayjuram, njaboot gi soxlootul wayjur bi di teew. Ne o wi Ceerno Moussa Birane ina salmina dental ngal, moni fo innde mum e yettoode muɗum. Ceerno nee na mu ngi nuyu mbooloo mi, kenn ku ne sa tur ak sa sant. O wi jogiiɓe organisation ɓe, ɓe limti golle ɗe, ɓe peewni ɗum hankadi jaraani reftaade. Ñi nga xam ni ñoom la ñu dénkoon organisation bi, lim nañu yëpp, wax nañu kenn ku ne la nga ca taxawee ak la nga ca def. Ceerno wi eɗen ngardina salminaandu ndu e préfet de département Ibrahima Fall. Nee na mu ngi jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci département bi mooy préfet Ibrahima Fall.
Gardiiɗo commune meɗen.
Nee na o wi eɗen pawa heen mo Allah ardini commune mo Richard Toll, woni honorable député docteur Mame Diop. O nee na ñu ngi teg ci nuyoo bi honorable député docteur Mame Diop mi nga xam ni moom la Yàlla teg ci bopp commune bu Richard Toll. O wi eɗen calmina kadi maire mbo commune Ronk, Amadou Tidiane Ndiaye, e denndaangal banndiraaɓe ummiiɓe toon ngari tawtoreede oɗo ñalawma e oɗo hadara. Nee na ñu ngi nuyu monsieur le maire Ronk Amadou Tidiane Ndiaye ak délégation bi mu àndal yëpp, ñu ñëw nag fekkee ci bés bi. Amadou Tidiane ko koye men o jeyaa, ko ɓiɗɗo e nder galle he, moom doom la, njaboot la ci biir kër gi. Mboolem nit ñi nga xam ni ay directeur ak ay conseiller ak honorable au conseil collectivité territoriale, conseil ak économie environnementale, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ceerno wi ne yetta on, no salmina on, aan Abou Ly e denndaangal ɓe ngarduɗaa ɓe e directeur uji wonɗi e banngal laamu pop. Ceerno salmini on, yetti on, duuniima on.
Tinnaare makko e miskineeɓe.
O wi Abou Ly, tinnaare ma e miskineeɓe Allah ɓe no daroriɗaa heen ni, wonaa huunde weeɓnde, wonaa huunde famɗunde. Abou Ly, sëriñ bi nee na sa taxawaay ci gannaaw kilifa yi nga xam ni ñoo la jiital fii ci wàllu miskinu Yàlla yi ak taxaw jullit Yàlla yi, loolu nekkul lu yomb.
Denndaangal noon seeremɓe leydi ndi, seeremɓe diiwaan o, enen fof fof eɗen njetta laamu.
Nee na o wi denndaangal seeremɓe diiwaan o e seeremɓe leydi ndi, Kamɓe pop heɓe njetta laamu ngu, aɓe ndewna ɗum e monsieur le préfet, yettina ɗum gouverneur de la région, yettina ɗum ministre de l'intérieur, on yettina ɗum son excellence monsieur Macky Sall, président de la République. Ceerno nee na ëttu sëriñ si nga xam ne ñoom la Yàlla teg fii ci commune bu Richard Toll ak diiwaan bi ak département bi, monsieur le préfet, ñu ngi lay seedeel ni ñu ngi sant état bu Sénégal, di jaarale cant bi nag ak ngërëm bi ci sa loxo, yow mii fi tooga, nga jottalil ko monsieur le gouverneur, mu jottali ko ministre de l'intérieur, kooku jotal ko son excellence président de la République monsieur Macky Sall.
Njettuɗen ɓe ko wonaa politique, ko haqiiqa.
Ceerno wi yettude en laamu ngu wonaa politique taki eɗen njetta ɓe, alaa, njettirten ɓe ko haqiiqa, sabu darnde maɓɓe e golle maɓɓe e yiɗde maɓɓe e miskineeɓe ɓe e daranaade l'islam o.
Mi haalino ɗum ɗo ko waɗi duuɓi 3 jooni e dental men ɗo.
Ceerno nee na li ñuy sante état bi du wàllu politique, ndax jamono ji dafa doy waar, loo wax ñu ni politique la ko waxee. Waaye li tax ñu sant état bu Sénégal mooy Ceerno nee na seen taxawaay ak seen yitte ak yëg bi ñu am ci diini l'islam ba lu xewle ñu teew fa, loolu moo tax ñu leen di sant. Nee na waxoon naa ko fii lu jiitu 3 at léegi, taxawoon naa fii ma ni ñu ngi sant état Sénégal, dama koy répété waat tey.
Min mbeɗa yaha e leyɗeele ɗe fof, mi yiyaani hono Sénégal e teddinde yimɓe diine l'islam.
Nee na def naa, wër naa réew yu bare, dem naa Afrique, dem naa Europe, dem naa Asie, dem naa Amérique, waaye li Yàlla defal Sénégal, seen autorité yi ni ñuy teralee l'islam, di taxaw sëriñ si, nee na gisuma ko fenn, fii rek laa ko gis ci Sénégal.
Ɗum woodaani.
O wi ɗum alaa, woodaani, loolu amul, ndamu Sénégal la. Amul benn réew.
Afrique wonaa e Europe wonaa e
Amul benn réew walla benn état booy dem Sénégal, seen autorité administration ni ñuy taxawee ci réew mi, taxawee ko sëriñ si, taxawee ko diini l'islam, weg bi ñu weg sëriñ si, nee na amul ci benn état, amul ci benn réew fu dul ci Sénégal.
Seeremɓe diine l'islam e nder Sénégal ko hay ko laamɓe. Ko
O wi seeremɓe ɓe Allah waɗi seeremɓe e nder diine l'islam e leydi Sénégal, Allah waɗi ɓe seeremɓe, ruttiiɓe, waɗi ɓe laamɓe, sabu laamɓe laamiiɓe ɓe ngitti fof tottiiɓe, teddini ɓe. Nee na sëriñ si nga xam ne ñooy sëriñ ŋànk l'islam bi, ŋànk tariqa bi, ŋànk xilaafa yi, ñoom ay sëriñ lañu, mais ay buur la leen Yàlla def. Li leen ko def nag mooy état bi yëg ak weg ak kaddu ak xorma bi ñu am ci sëriñ si, moo tax sëriñ si du ñu ay sëriñ yu simple, ñoom ay sëriñ lañu waaye ay buur lañu.
Kamɓe kay woodani tan ko yo ɓe ndew Allah haqiiqa, tawa ko haqiiqa maɓɓe nduwanoo laamu ngu.
O wi seeremɓe ɓe waɗɗii men tan haqiiqatul amri ko yo en ndew Allah, ndewe ɗoftoɗen Nelaaɗo, njiɗen yimɓe pop, nduwanoɗen laamu ngu nde Allah waɗanta ɓe jam. Ceerno nee na ñun sëriñ si, yéen sëriñ si, li leen war mooy ngeen topp Yàlla, jaamu Yàlla. Bu ngeen pare ci loolu, ngeen tàllal seen loxo wax allahumma, Yàlla na Yàlla jàppale réew Sénégal, ñaanal état bi.
Tuggude Senghor faade e o hono Macky Sall. E ko laami ko, heen gooto fof ne rokki seeremɓe.
Nee na fi mu koy dale mooy diggante Senghor ak Lamine Gueye, ba Senghor jël nguur bi toog fii ci ndigal Seydou Nourou Cheikh Oumarul Fouti radiallahu taala anhu. Nee na depuis Senghor ni mu joxee Sénégal worma sëriñ si, Senghor dem, président Abdou Diouf ñëw feddali ko, Abdou Diouf dem, Abdoulaye Wade ñëw doggali ko, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade dem, président Macky Sall ñëw gën a labbaliwaat, gën a feddaliwaat wëllëre ak xorma bi nga xam ni ca Senghor, ci Alhaji Seydou Nourou la dale woon ba ñu yegg si fii tey. Nee na Ceerno Yaya nee na lii gisuma ko fenn fu dul ci Sénégal.
Ceerno, hono Ceerno Seydou Nourou o wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi wiino Nu'man, laamɗo gooto ne wiyee Nu'man. O wi, min de mi anndaa ko Allah anndi, mbele Nu'man ko jayngol fayi walla ko aljanna. Sabu Nu'man on ko neɗɗo guurtanooɗo e yimɓe diine l'islam, e moƴƴande ɗumen e nder laamu mum. Te o juute laamu, o laamiima duuɓi 60. Kono noon, ko noon o wayi wurteede e laamɓe. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Nu'man, mi anndaa ko aljanna fayi, mi anndaa ko jayngol fayi." Haqqe moƴƴere makko nde. E laamu Sénégal noon ko noon. En mbaawaa wiide ko ɓe yimɓe aljanna, en mbaawaa wiide ko ɓe yimɓe jayngol. Kono wonde kam aɓe teddini diine l'islam. Ƴeew, oɗo président teddin ma, ministère teddin ma, gouverneur teddin ma, préfet teddin ma, maire teddin ma. Holko
jiilo? Haydara. Tabarakallahu. Goppi daga men tan. Tabarakallahu. Ceerno Mouhammadul Yahya, on nani ko wi ko e Nu'man. Nu'man ko laamɗo wonno, o wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, walla o ko Ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar wi kanko de o anndaa ko Allah anndi. Kono noon omo anndi Nu'man kam o waawaa wiide ko jayngol o fayi walla ko aljanna o fayi. Sabu haɗata mo wiide noon Nu'man ko laamɗo gonnooɗo, te ko laamɗo o wurtonoo koye moƴƴuɓe, wurtonoo koye annduɓe, wurtonoo koye seeremɓe, omo wonde maɓɓe, omo nafandira e maɓɓe, haa haqqe e makko moƴƴude, o waawaa anndude ko mbele ko aljanna fayi walla ko jayngol o fayi. Te Nu'man ko laamɗo, o laamiima fodde duuɓi 60 omo laami, hay gooto fergitaani mo e laamu makko. Ceerno nee na, Seydou Nourou Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu, góor gi nga xam ni Yàlla mayoon na ko muy gis loo xam ni kenn du ko gis. Wax na ni buur bu nekkoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy wax Nu'man. Buur boobu nee na waxoon na ni moom xamul àjjana la jëm wala xamul safara la jëm, Yàlla rek ko xam. Waaye xam na ni daal Nu'man Yàlla xiiroon na ko ci ay buur, ay sëriñ ak ay nitu Yàlla, di leen toppatoo, di leen defal, di leen xormaal, di leen yëg. Nee na Yàlla rek a xam. Waaye nee na état bu Sénégal tam, loolu ci loxol Yàlla la nekk. Xamul, mënuñu wax àjjana, mënuñu wax safara, waaye ñu ngi wax yal nañu Yàlla dugal àjjana, ñu ànd ak ñoom. Li ci ndax seen worma ak seen yëg-yëg ak seen cër bi ñu jox sëriñ si, wormaal leen. Amul kenn koo xam ni ci état Sénégal nga nekk, ngay wàllu administration, ngay yëkkati kaddu te diisoo woo ak sëriñ bi. Ceerno nee na exemple rek, président de la République teral la, ministère bi nga ñëw mu teral la, gouverneur, ministre de l'Intérieur teral la, gouverneur teral la, préfet ñëw teral la, maire bu nekk ci commune bi teral la, délégué de quartier bi teral la. Nee na lan moo des? Nee na fii lii rek la, fii rek la am ci Sénégal. Kon Sénégal, seen administration, seen état, gàcce ngaalaama.
Mo heɓaani fof yeɗaaka tan. Kono noon, golle moƴƴe kam, e président o golli ɗum, ko tawanoo ko o waɗi ɗum haa feewi, tabarakallah.
Nee na o wi gooto moƴƴo noon ko Allah, on tan waawi moƴƴande fof en. Gooto fof rokke geɗal mum haa timma, haa heɓa, tawa ustaani e geɗal goɗɗo hay dara, tawa hay gooto kadi haalata. Ɗum ko Allah tan waawi ɗum. Kono noon o wi laamɗo leydi ndi kam, eɗen mbaawi seedaade hakkunde men e Allah, ko fotnoo gollaade ko, e ko tawnoo ko, e ko etinoo ko, Allah wallii mo, o gollii mo, en njii, en pawi heen gite meeɗen. O wi ko heddii noon, ko mi haaraani ɓuri mi meeɗaani. Neɗɗo kay wiyata ko mi haaraani, kono mo meeɗaani kam alaa. Gooto fof meeɗi, so laamɗo o meeɗnaani mo, ministre o meeɗnii mo, so ministre o meeɗnaani gouverneur, so gouverneur préfet, préfet délégué de quartier, ɓe ngonani ɗo laamu. So ɓe totti tan ko laamɗo totti. Ceerno nee na, nit nag mënu la motale lépp, Yàlla rek moo mën a mot. Mu jox kenn ku ne sa cër, sédd la sa cër te du wàññi ci keneen ki dara. Kooku Yàlla rek a ko mën. Nee na kay dañuy wax ni kenn ku ne sama wërsëg ñëwagul wala suuruma, waaye ku ñàkk mos moom amul. Nee na président bi ñu ngi seede ne lépp loo xam ni waroon na ko liggéey, mu ngi ciy def kéemtalaay kattanam, liggéey na ba ñëkk teg ci seen bët. Kon loolu du lu ni fang la, kenn du ko jeex, da ngay duut sa baaraam nga laal loolu.
Ɗum ko woodani meɗen Ceerno Moussa Birane noon, emo wasiyo men, yen ndew Allah. Ko ɗum joɗɗini men ɗo, ko ɗum renndini men ɗo. Yo en ndew Allah, kulen Allah.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kala ko njiiɗa, rutto e kulol Allah. Sa huli Allah tan, Allah waɗan ma jaltirgal faade ko njiɗɗa ko. E ɗum noon, tinnoɗen, kala ko mankiri men e leydi he, nduttoɗen e Allah. Ngannden ko ndonkuɗen fof koye nder men. Wonaa e laamu ngu, wonaa to Allah. Koye nder yimɓe ɓe, so en moƴƴinii tan, Allah moƴƴinana men. So en bonnii tan, Allah woppida men e koye men. So a woppidaama e hoore ma noon, alaa ɗo paaɗa. Ɗum noon, tinnoɗen, kulen Allah, ndewen Allah. Ƴeewe jamaaji ɗi. E waktu so yoni, yimɓe fof yo paa jama. Njuula no Allah wiiri ni. Hay dara yimɓe ɓe liggaaki hannde, ndemoyaani, njabboyaani, peƴƴoyaani, ɗumaninaani. Fof ina ñaama, ina njara, yo ndew Allah, yo ndew Allah.
Sëriñ bi nee na, gannaaw bi ñu génnee ci wax mbiru àddina, duggaat nag ci diine lislaam, ndax moom moo ñu dajale fii. Ki nga xam ni moo organisé bés bii di Ceerno Moussa Birane Ndiaye, li muy dënk boppam moom la ñuy dënk: nañu topp Yàlla te ragal Yàlla. Nañu topp Yàlla te ragal Yàlla, xam ni Yàlla def ñu sàkk ngir ku ñu jaamu ko. Te nee na: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Ceerno nee na képp lu la jaaxal wala lépp lu la të wala lépp loo dugg nga bëgg ci buntu, nee na na nga delloo ci say mbir sa Yàlla. Boo delloo ci Yàlla rek, Yàlla dana la defal porte sortie, nga génn ci mbir moomu ba set wecc. Te foo dem, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Yàlla sunu Borom dana la wërsëgal wërsëg woo xam ni mosoo ko yaakaar, nga dem Yàlla defar lépp wërsëg. Loolu li koy wone rek mooy dellu ci Yàlla, ragal Yàlla. Ceerno nee na li ñu war, nanu jaamu Yàlla, nanu xool jamaa jàkk yi. Li tax ñu tabax jàkk yi mooy na ci nit ñi dugg jaamu Yàlla. Amul lenn tey lu ñuy tardel ci jaamu Yàlla, béyiwuñu, yettuñu, goruñu, tabaarakallaahu, lépp Yàlla yombal na ko ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nu war mooy nan delloo sunu bopp ci Yàlla balaa ñuy dellu ci Yàlla, ñu dugg ci jàkk yi julli. Nee na lépp loo xam ni jafe na ci sunu dund, sunu àddina, nanu xam ni ñun la, waaye du Yàlla, du état bi. Ndax lii bu ñu toppee Yàlla, liggéey yi ñuy def ak musiba yi ak balaa yi ak toskare yi ak jafe-jafe yi wàcc ci réew mi, Ceerno nee na ñun ñoo koy liggéeyal sunu bopp. Buñ ñu delloo ci Yàlla, Yàlla jox ñu sunu bopp. Bu ñu bàyyee Yàlla, Yàlla bàyyi sunu bopp. Ku Yàlla bàyyee sa bopp nag, loolu doy na problème. Ndax zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla nee na ba musiba yi ak balaa yi ci jéeri ji ak waala bi, dara waralu ko, dara indiwu ko, yéen rek yéen a ko liggéey ak seen loxo, moo tax Yàlla di leen ko nattu.
Ɗum noon yimɓe ɓe no poti ɗum anndude, ngannda Allah tagiri men ko yen ndew Allah, yen kul Allah. Sa huli Allah, teddina, njiɗa Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yimɓe fof no poti yiɗde Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sabu ko yimɓe tagara ko sabu Nelaaɗo Allah. So no wonaano Nelaaɗo Allah, hay gooto tagetaake. Ko kanko, ko sabu makko Allah tagiri tagoore nde. Ɗum noon yo yimɓe njiɗ Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. So a yiɗi Nelaaɗo Allah, a yiɗat hoohooɓe ɓe, a yiɗat diine o, a yiɗat juulɓe ɓe fof. Juulɗo fof jiɗa ɗum sabu Allah. Moƴƴana ɗum e ko mbaawɗa. Ka waawaani teddina ɗum kam. Juulɓe ɓe kadi teddondira e koye mumen. Mbaasa añondirde. Ndeentoɗen haasidaagal. Haasidaagal na ñaama dewal Allah neɗɗo. Haa neɗɗo o yaha to Allah janngo tawa alaa hay dara. Tawa ko haasid ma e goɗɗo tan, on heɓta ko ndewnoɗaa Allah fof, rondo nawa. Ɗum noon yo Allah danndu en heen.
Ceerno nee na li nu war mooy ñu jaamu Yàlla. Gannaaw bi ñu jaamoo Yàlla, ñu ragal Yàlla te jaamu Yàlla. Ndax Yàlla bindeewuñu dara, indi wuñu ci kaw suufam bi lu dul ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla bindeewul nit ak jinne lu dul ak malaaka lu dul ñu jaamu ko. Soxlawul ci ñoom dara lu dul ñu jaamu ko ta'abbudan. Mooy Yàlla moo digle, bind nañu, indi nañu, nañu ko jaamu.
Soxlawul wax sa xalaat, diine amul wax sa xalaat. Yàlla taabudan nga koy jaamu, ndax jaam nga, moo la bind indi la ni defal ma lii, bul xool sa xalaat wala nii laa ko gisee ni, loolu amul ci diine. Da ngay jaamu Yàlla rek. Gannaaw ba nga jaamoo Yàlla, nga bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sayyiduna Muhammad mën a gëm Yàlla, bëgg Yàlla te bëggoo Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad moo tax Yàlla bind li mu bind, bu dul woon ak moom Yàlla du bind dara. Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudu wa huwa habibuhu. Yàlla bindul dara ngir moom. Yàlla li mu bind mooy Sayyiduna Muhammad. Keneen ku ñu bind ci barke Sayyiduna Muhammad lañ la bind. Kon ki tax ñu bind la, ki amal li am, bu amee ba am, li la war mooy nga bëgg ko. Kon Ceerno nee na nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sabu ko joom maaɗa itti e nuuru muɗum tagru ma, o tagti tagooje e nuuru ma. Kala ko taga tagara ko sabu makko. Nee na bu loolu passé, nañu wormaalante ci sëriñ si, nañu leen wàccee seen maqaama, nañ leen jox seen xorma, nañu leen bëgg, nañ leen teral. Boo mënul jëriñ tam nga jox xorma, boo mënul dimbale tax nga jox xorma, nga teral ki Yàlla teral, ndax ki Yàlla teral boo ko teddalee Yàlla nga teddal, waaye du jaam bi Yàlla teral, ndax Yàlla teral na ko, mënuloo ko teddal. Gannaaw gi ñu moytanante iñaan ak iñaañante ak iññeñante, ndax iñaan ak iñaan ak iññeñante day lekk tiyaaba nit ki ak mbaaxam ak ay jëfam yi mu jëfoon ci Yàlla, ba ëllëg buñ la tàggee fi yóbbu la ci Borom bi, boo demee doo fa fekk dara, fekk li nga jaamu woon Yàlla yépp Ama Dulel jël na ko. Te li ko waral mooy Ama Dulel, Yàlla daf ko defal teraanga, jox ko xorma, jox ko daraja, jox ko maqaama, addina bi ko wër, lu mu wax ñu def, lu mu bëgg mu am, patron yi di ko seeti, nga ni kii nag li mu am yelloowu ko, ndax maa ko ëpp juddu, maa ko jiitu fii, maa ko gën lii, maa ko ëpp xam-xam. Yoonu Yàlla nekkul ci loolu. Allah wondaaka ɗum. Min ɓuri gandal, Allah wondaaka ɗum. Allah ko joom sañ, ko joom geɗal, o waɗata ko wela, o waɗa ɗo wela, o waɗa no welira, te hay gooto ittata. Ɗum noon yo en ndento haasidaagal ina ñaamo moƴƴi neɗɗo comme no jayngol ñaamirta leɗɗal baɗangal e jayngol, haa wonto ndoondi, wonto ƴulmere, wonto ndoondi, ndoondi ndi henndu weɗa ɗum yaha naata e aduna, annda holɗo heedi. Ceerno wi yo en ndeena ɗum, nee na nañu moytu iñaana, nañu moytu iñaan. Li Yàlla jox nit ki, ñaanal ko, yal na ko muurloo. Yow it nga ñaan Yàlla, comme Yàlla am na xazaa'inu samawati wal ard, te doyewu ko dara. Ñaanal Yàlla rek li Yàlla jox kii, yow it ñaanal Yàlla, Yàlla jox la ko, waaye nga añaane ko. Ñu naan dangaa feebar, bu yàggee añaan bi tëral la. Ñu naan dangaa feebar, fekk ko cancer la, bu cancer bu ñëwee mu rey la, fekk iñaan rek. Ndax xol bu neexul moom, xol bu naqari moom, tension ak cancer lay indi rek. Yal nañ ci Yàlla musal.
Eɗen ñaagoo yaafuya noon. Ko yiɗaa haaleede ko waawaa gasde ɗo e jonnde wootere. Kono noon yo yimɓe ɓe njaafo, yo ɓe njarlo, ɓe njaafo. Eɗen ñaagoo Allah moƴƴo o, nde Allah duñcata en, duñcanta en musibbaaji ɗi. Musiba ɓuri bonde fof ko ñaw. Ñaw e maayde, alaa e sago neɗɗo maayat, celluɗo e ñawɗo fof maayat. Kono maayde kam ko ɗum koko tagaa tan. Kono noon ñaw ko ɗum ɓuri bonde. Yo Allah duñcan men ñabbuuji gonɗi e aduna he ɗi. Yo Allah duñcan en ñabbuuji gonɗi e aduna ɗi. E musibbaaji gonɗi e aduna ɗi. Mi yiino e deftere wootere wiyetee ko Ikhtiraatul Asriyati. Ko misiriyanke gooto wanno deftere nde. O wi tuubakooɓe ɓe, o wi nani mbaɗa bombooje. Bombooje ɗe, heen bombo na waawi warde leydi ndi tan e ñalawma gooto. O wi Arabeeɓe nana njogii kaalis nani cooda. Ko ɓe mbaɗi fof cooda. O wi ko ɓe mbaɗata ko fof ɓe mbarirta ɗum koye maɓɓe. Ɓe mbara heen yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe tooñii ɗumen, sabu kañumen mbaɗata, njogoraano waɗde. Ɓe mbarora heen ɗumen, so yimɓe mbarondiri e koye mumen tan, mbarat woɗɓe. Ɗum ɗoon noon, ko woni ko e leyɗeele ɗe, ko ɗum ñaagotoɗen Allah, enen oto Allah addu ɗum gaa he. Sabu en ngalanaa ɗum baawɗe, en ngalanaa ɗum hattan, en njiɗaa kadi. Ɗum noon yo Allah wallu en heen.
Ceerno nee na, gannaaw loolu ñu du tabbi ci wàllu ñaan.
Ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, musiba yi nga xam ni ñooy wàcc ci àddina bi di ay jàngoro ak ay balaa, yal nañu ko Yàlla dàqal. Yal na ko Yàlla dindi ci àddina bi, dindi ko ci réew mi ba mu set wecc. Ndax li gën a bon mooy feebar walla nga tëdd, loolu moo gën a bon. Ndax boo feebaree, ma loo mënoon mënatoo ko. Dee moom fi ala kulli xaalin da nga ciy tàbbi, ndax loolu Yàllaa ko bindu: xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakumu ayyukum ahsanu amala. Yàlla dee la jëkk bind ba pare bind dund. Li mu ko bindee nag mooy di leen nattu, seet kan moo ci gën a rafet jëf, ëllëg bu ñu teewee ci kanam Borom bi mu fay kooku. Kon nag dee ala kulli xaalin day am, waaye musiba ak balaa, gàtt fan ak deegu ñaaw ak musiba yi, yal nañ ci Yàlla dàqal. Ceerno nee na gis naa ci benn téere boo xam ni ki ko defar ci Misra la nekk. Nee na téere bi ba ma ko yëree gis naa ci waa ji mu ngi ci bind tubaab yi ñu ngi deme defar li ñuy wax arme nucléaire. Arme nucléaire bombe la yoo xam ni mën na tukkal adduna ci benn seconde. Arme nucléaire yi nag yooyu am na ci àddina bi, réew yu mag yépp yor nañ ko, kenn ku ne bouton baa nga fa. Yal nañu Yàlla musal ci bouton yooyu balaa ñu koy bës, ndax nee na loolu mën na tukkal àddina. Te nee na arme nucléaire yi ñu ngi koy defal, waaye arabisants yi ñu ngi yor pétrole, yor xaalis, lu tubaab yi defar rek ñu jënd denc. Waaye nee na lii ñuy jënd nag, nanu xam ni loolu li leen di rey la. Ñu ngi jënd li leen di rey, ñu ngi fexeel seen bopp ci dee. Te arme yooyu buñ ko utiliser, danañu rey ay jaamu Yàlla, ay miskin, ay tuut tànk, ay innocent yoo xam ni defuñu dara, naruñu woon def dara, ñu yóbbaale leen ngir arme yooyu. Moo tax nee na nanu ñaan jàmm. Xeex bi nga xam ni moo nekk ci àddina bi diggante Russie ak Ukraine, yal na fa Yàlla wis ndox mu sedd, ndax musiba safara la, day lay. Ni ñaan yal na ko fa Yàlla yemale, ndax mën na dem ba laalaale ñi ca bokkul woon. Way kono wernere alaa ɗo haaɗi. Ɗum noon, Ceerno nee na nañu ñaan, yal nañu Yàlla dàqal loolu, ndax ñun attanunu musiba. Jàmm ju bare sax bu wàccee ci ñun ñu sonn, waxatuma la ak musiba. Kon nag ñun amuñu fu ñu dem bone, amuñu fu ñu dem musiba. Nañu ñaan, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla dindi réeroo bi ci àddina bi, tappewaat xol yi ba kenn ku ne retrouver am, waxtaan am, consensus am, kenn ku ne jox moroom cër, ndax loolu la ñu bëgg. Ñun amuñu, attanuñu, mënuñu te soxlawuñ ko.
Noon kala gardunooɗo e bakkaat, yo Allah yaafo en, yaafo ɓe. Kala gardunooɗo e ñaw, yo Allah sellin. Kala gardunooɗo kadi e haaju, yo Allah humtu haaju o. Eɗen ñaagoo Allah, en tawaama hikka, yo Allah rokku en taweede mo wuuri. Yen ɓooy renndude ɗo. Eɗen ñaaganoo Ceerno Allah kadi cellal, kadi nde Allah accata ɗum ɗo e geece men haa ɓooya, haa ɓooya. O ɓooya organisde ko wayni taweɗen. Bi jaahi Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarakallahu, dégg ngeen fi Ceerno daanelee kàddoom, mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala, képp ku fi indi woon jàngoro, yal na ko Yàlla saafara. Képp ku fi indi woon soxla, yal na ko Yàlla saafara. Ñu ñaan Yàlla itam, yal na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla may sëriñ bi Ceerno Moussa Birane jàmm, may ko tawfiqul ilaahi, fëgg boppam, wéral ay cëram ba mu taxaw. Nee na daal sant nañ ñëpp, sant nañu, gërëm nañ ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp, yal na Yàlla faj aaju yi. Fii Ceerno daanale kaddu nag, njabootu Serigne Touba Khadimal Moustapha, Serigne Modou Diakhaté di jawriñ, Serigne Mountakha Bachir Mbacké nekk ci kër Serigne Touba bi, ñoo yegg si léegi fii Ceerno Yahya di daanale kaddu. Joxoon nañ leen kaddu, waaye ki nga xam ni moo fi nekkoon jawriñ te dem Mbuur, moom moo ko fekk fii, mu wuutu leen, présenté boppam. Ñu yéen a ngi ci yoon wi, daa ngeen yegg si, Yàlla indi na leen. Kon ñu ngi leen di ziyaara. Ceerno Yahya mu ngi leen di wax bismillah, di leen wàccee seen wàccuwaay. Mbir mi seen mbir la. Serigne Touba mooy Cheikh Al Hadji Omar, Cheikh Al Hadji Omar mooy Serigne Touba, mooy Cheikh Seydil Hadji Malick, benn lañu, kenn duñu ñaar. Serigne Mountakha Bachir Mbakke mooy Ceerno Bachir, Ceerno Bachir mooy Serigne Muntaka, ndax baayam Muntaka Bachir, Serigne Basiru la tugg, keetam baayam Muntaka la tugg. Kon waa Serigne su kër Serigne Touba, sant nañ leen, gërëm leen ci daaneel wax bi. Xitaamuhu miskin fa ngeen ñëw. Ceerno sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, delloo na leen cant ak ngërëm ak nuyoo ak ziyaara jóge ci yéen jëm ci xalifa bi. Yal nañu Yàlla defal tawfiqul ilaahi.
Ceerno wiima ya haalan Ceerno Yahya, Ceerno Mamad Zeynab yo duwano ɗum heen, yo siftor ɗum e gammu he.
Tabarakallahu, Ceerno Mamad Zeynabu, xam nañ ni moom moo doon jiite jotaay bi. Ceerno Yahya, ba ñuy tàmbale ci liggéey ba boobu, xam naa dafa fekk jof si woo ci jotaay bi. Loolu lañ jiital. Def nañu Fatiha ak salaatul Fatiha, ayatal kursiyu, Lixlaas 41, bu ci ne ànd ak bismillahi rahmani rahim. Ñaanal Muhammad Zeynabu mi nga xam ni moo doon lisaanul hadarati, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xare àjjana ak sunu mboolem néewu jullit yëpp. Loolu Ceerno Ahmad Tidiane, fa tabarakallahu, fàttali la rek, waaye defoon nañ ko, waaye def nga lu baax, ndax tahsilul xaasil nga def rek, lu jeex ba pare nga jett dunya. Sant RTS, 2STV, sant mboolem rajo yi nga xam ni ñoo ñëw fii couvrir ziar bi, di sant commissaire bi ak commandant bi, di leen ñaanal Yàlla bu baax, ak sapeur pompier, ndax wax dëgg Yàlla, bu nit ñi mënee nelaw ba yandoor, à cause de vous, bu dul woon ak yéen, loolu du mën a am. Ayatal kursi yu benn yoon, yaa latiifu juróom-ñeenti yoon. Ñu fas yéene tiyaaba yi. Yàlla na Yàlla faj aaju yépp. Yàlla Yàlla jéggal ñu sunu ay ñaawteef balaa ñuy dem ak bu ñu demee. Yàlla def tappe xol yi, kenn ku ne mu raxas sa xol, dugal ci moroom ma, boo ko séenee nga defa ni sa bopp nga seen. Neenu ñu nammalante ba bu ñu tàqalifoo fii, ku dem rek dangay namma préfet, préfet namma la, wala nga namma maire, maire namma la, wala nga namma ceerno, ceerno namma la. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bi jaahi sayyidil wujudi wa ashaabihi. Ceerno Mouhamadou Nourou Sall yebal na délégation, mu ngi nii toog, di kenn ci kër Alhaaji Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Tabarakallahu, min njiima Ceerno, min mbeltiima e Ceerno Makki. Sa yi jottina nelal, mbiya Ceerno Mouhamadoul Yahya no salminama, no juuroma e Ceerno Moussa Birane, aɓe mbeltanoma, yo ɓooy jokkude en ɗam. Bisimillahi. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin ya Ilahi. Amin. Amin. Piɓe haajuuji mon dagiiɗi noon. Amin. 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 Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Audio Jungle.